نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum mbokk internet Sans Limite, salaamaaleykum mbokk ñi nga xamante ni ñoom ñoo abonné ci compte TikTok El Basir. Mën ngeen suivre en direct fi nga xamante ni moom mooy émission bi. Tey ñu seet si waat ki nga xamante ni, voilà, présentation bi sax du bari, ndax suñu nee taalibe Cheikh na Sadbou, donc je pense que xam ngeen ko bu baax a baax. Réew mi xam nañ ko, rawatina ñi nga xamante ni ñooy faral di suivre Sans Limite. Saa yu ko actualité laajee rek, ñu ñëw fii waxtaan ak moom, mu indi ñu si ay ngindi tam kenn mosu ko yóbbu vaar. Yaay bu maa lay nuyu la ziar.
Maa ngi lay fay. Ouzin sama doom, nuyu naa la, ziar la. Di nuyu Bachir, di nuyu waa àdduna wërngal këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu sama yaay Fall, di ñaanal sam papa fa mu nekk, Yàlla na ko dàqal fi mu jógee. Di nuyu waa képp ku bokk ci ahlu baytu rasul. Di ñaanal sama wasila Cheikh na Cheikh Ya, Yàlla na Yàlla yokk leeram ci àjjana. Di ñaanal ñi ci lalu hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñi ci kaso bi, Yàlla na leen Yàlla génne. Képp ku sa poos amul dara, Yàlla na Yàlla def ci sa poos dara te nga muurloo ko. Di ñaan nag suñu réew mi, Yàlla def fi jàmm. Ouzin.
Mais loo yaay booy, loo bëgg a wax?
Suñu réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Fi mu toll ni, képp koo xamante ni rek citoyen nga rek, war ngaa tiit. Soo tiitul, ma xam ni yow amoo xol.
Mais lu tax ñuy tiit?
Réew mi dafa yëngatu. Réew mi dafa yëngatu. Réew mi yëngatu na yëngatu goo xamante ni képp koo xamante ni Yàlla may na la kurus rek, waratoo nelaw guddi. Da nga war di toog def ay ñaan, ndax lu toll ni Sénégal nekk réewu teraanga, nekk li réewu diine, nekk réewu lislaam, mag ñu baax ñi tëdd fi, kilifa diine yi tëdd fi, kilifa aada yi tëdd fi, ñuy ñaan suñu borom ba Yàlla may ñu lépp loo xamante ni réewu Afrique war na ko am pour développer. Yàlla may ñu ko, ñu war koo exploiter pour suñu jeunesse su ëllëg bi war cee gis seen bopp. Réew mi bëgg a yëngu, dinañ tiit, dinañ tiit. Kon il faut ñu tiit.
Macha Allah, macha Allah. Waxtaan bi sax dama naan est-ce que duñ ko ubbee actualité bi, wala ñu daal di njëkkee ci wàllu ñaan gi, wàllu faj bi nga xamante ni réew mi xamee nañ la ko. Seet bi sax, comme ni ma koy faral di waxee, amul lenn loo xamante ni mën nga di nga ci prouver ci wàllu seet, ndax réew mi fu ne lañ lay wooyee. Xanaa rek nga am loolu ñu ci dolliwaat ci wàllu seet gi.
Xam nga dañ ni wax waxaat du bëri wax. Da ngay déggal ñi déggul woon, wala nga fàttali ñi nga xamante ni déggoon nañ ko te fàtte ko. Ndax seet moom amatuma lu ma ciy prouver. Wax nga dëgg de. Wallaay wax nga dëgg. Ndax ku ma xam, xam ni man xaalisu seet lañ ma ngéntee. Tey nag damay ñëw ak yow ci lu pire.
Macha Allah, aca.
Xaalisu ñaan Yàlla.
Waaw.
Xaalisu seet lañ ma ngéntee man. Ñiy wax mama taalibe Cheikh na. Ñi may laaj ndax man dama koo jàng, ndax man dama koo dem di fay pour xam ko. Dama leen bëgg a xamal ni le xaalisu seet lañ ma ngéntee man. Xaalisu ñaan Yàlla lañ ma ngéntee. Xam nga mbëri dañuy toog naan man xaalisu bëri lañ ma ngénte. Man xaalisu seet lañ ma ngéntee. Xaalisu ñaan Yàlla ak faj lañ ma ngéntee. Kon man su ma seetee tey damaa war a seet. Te seet amatuma ci lu ma ciy prouvé. Ndax koo xamante ni nit day toll ba fu ko neex ci àdduna bi, woo la téléphone, nga ni ko nangam laay seetee, mu dugal ko, jox la turam, turu yaayam, nga yàq ko li nga koy yàq te du ko weddi. Kon kooku amatul lu muy prouvé si seet.
Macha Allah.
Dafa fekk ni rek visibilité bu doon doy. Ah, am na ñoo xam ni sañu ma leen a sànni xeer, waaye kon dootuñu taxaw ci écran. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Président Macky Sall sax day ànd ak RTS fu mu jëm, te xam nañ ni moom mooy suñu président. Visibilité am na ko ba pare, waaye teewu RTS da koy wane chaque jour. Xanaa du loolu mooy visibilité du doy?
Ah, loolooy visibilité du doy, waaw, loolu mooy visibilité du doy.
Alors bu ñu waxee ci wàllu pommade yi, xale yi taay fil yëpp nag def nga leen nag léegi ay taay carotte, kenn sewatul. Loolu loo ciy wax?
Waaw, xam nga li tax ma ñëw, comme li ñuy wax naan xam-xam géej la, tànk ji du ko tax a jeex. Te dooni Yàlla may na ma lii rek nga yam ci loolu. Ndax suba soo xëyee, àdduna bi day avancé. Loolu moo tax léegi ñu jël suñu lépp, moderniser ko, defar ko ba mu baax. Te man dama contre ñi nga xamante ni dañuy jënd produit importé yi. Dama leen a contre.
Lu tax?
Xoola cancer du sein ni mu mel ci réew mi. Xoola cancer fesse. Xoola col de l'utérus ni mu mel ci réew mi. Yi ñuy dugal ci seen kanam yi, mu leen di indil cancer. Di jël ay yu kenn xamul di ko pikiiru, mu leen di indil cancer. Ak di naan mu indil la cancer. Loolu yëpp dañ ko war a bàyyi. Te ñu del ci suñu réew, te xam ne ñun du ñuy nasaraan. Nit ñu ñuul lañu.
Mama Talibé Cheikh na ci kaw xeex bi muy xeex loolu ak xam-xamam, moo tax mu indi ay bio naturel am.
Ay bio naturel.
Samay bio naturel. Gis nga ba ma la may ñëw ci produit bi.
Waaw.
Waxoon naa leen sama produit diabète bi, miracle bi mi ngi nii.
Waaw, miracle baa ngi noonu, ñëw na.
Miracle baa ngi nii.
Macha Allah.
Dama leen di wax base bi. Moringa la. Moringa, ku ne xam na ne mooy nebedaay. Nebedaay, bala ngay xam valeur am nga dem Amérique. Américain dafa fonk nebedaay, parce que daf ci def gëstu yu xóot. Man na dama indi nebedaay, indi sama ay gàncax, samay gàlla garab yuy faj.
Yuy faj.
Boole ko ci di ko faja jabet. Jabet, képp ku la ne mun naa la ko fajal ba mu jeex, waxu la dëgg. Mais nit mun na la ne mun naa la ko fajal ba sa suukar réglé ba dootul yéeg. Ndax nit dafa war a am suukar. Suukar du jeex ci nit. Bis bu sa suukar jeexee nga faju ji. Comme ni nga amee globule, ay globule ci sa yaram. Ñu la globule rouge, globule blanc. Noonu nga war a amee suukar ci sa yaram. Boo déggee ñu ni jabet mooy bu ëpp ba. Suukar bu ëpp ba.
Suukar bu ëpp ba.
Mais lii da koy régulariser ba mu réglé. Sa suukar normal. Incha Allahu rabbi. Képp ku ko soxla.
Képp ku ko soxla.
Soo ma contacté ci numéro yi di daw ci banderole bi wala TikTok bi yin épinglé, da nga may jot. Baa nga jot samay assistante. Foo mënti nekk, muy biir réew, muy bitim réew, da nga koy am. Doo jël ñetti sachet yi te sa diabète réglé wul. Yaa xam insuline ngay jël. Yaa xam da ngay naan garabu tubaab. Yaa xam looy mënti def. Mais doo jël lii te sa suukar réglé wul. Te képp ku ma koy jox, du ma la ni tëbal bàyyi sa garabu tubaab. Dama la naan jëlal say garabu tubaab nga boole ko di contrôler sa suukar. Incha Allah rabbi dina wàcc te dootul yéeg. Te bu wàccee ba normal, da ngay dem ci sa médecin, dala naan arrêté garab yi. Soo ko arrêté, continuer lii. Incha Allah rabbi dootul yéeg. Man am naa nit ku feebar, am diabète, am AVC. Jóge ba France ñëw. 3 jours laa ci réglé suukaram.
Macha Allah, macha
Bi mu ñëwee, bi ma woowee infirmière bi, mu ko xoolee, ma jox ko ko. 2 jours, troisième jour ba mu ñëwaat xool ko, daf ni ko nag arrêté garab yi. Sa suukar normal na. Bala mu laa indil, parce que tamit suukar su ëppee day sonal nit. Su wàññee ko trop day sonal nit.
Macha Allah.
Mais lii da koy réglé. Waaw.
Macha Allah, numéro téléphone yaa ngi noonu di nekk ci affiché ci baaru écran bi. Boo leen ko ci woowee rek, boo leen ko jotul moom directement, di ngeen jot ay assistant am ñu muy liggéeyandool, di ay xale yu baax yu sawar, macha Allah. Bu ñu duggee nag ci wàllu pommade yi, mu mel ne nag wàllu, waaw, wàllu pommade yi.
Waaw, da nga ñëw ci xale yu jigéen yu jeex yi. Yu tuuti. Mi ngi nii. Pommade bi miracle Mama Talibé Cheikh na ba tey bio naturel, gàncax ci biir réew.
Xamee leen Logo bi nag benn bi la, mi ngi nii.
Waaw, am na nag ñu koy jënd di tafaat logo, mais amul problème, permettre naa leen ko. Kii protégé wu ma ko. Ndax xam nga tax protégé wu ma ko? Dama bëgg a dimbali jaam ñi.
Macha Allah.
Moo tax protégé wu ma ko. Ku mu neex jëndal, teppi sa étiquette. Ku bëgg lu bëri, boo bëggee ba 500 pots, 1000 pots, boo ñëwee ma defaral la nga exewee. Ma jaay la ko tamit.
Boo neexee Nga tepp taf sa pot.
Ma jaay la prix bu normal.
Taf sa
Duma la ci tafal étiquette, nga dem taf sa étiquette, def sa promo bopp. Xanaa maa baax.
Waaw, yaa baax, yaa yaa yéwén, yaa
Nii laay def parce que xam nga lu tax? Nit dooni man rek la. Da ngay yaatal.
Dëgg la.
Yaatal bi mooy lépp loo xamante ni nit mun na ñëw ci yow am ko, amee ko loo xamante ni bu ko jaayee dina ci am dërëm tamul lew ko, yombalal ko ko, ndax jamono dafa metti. Moo tax samay produit yi, am na ay ñaankati Yàlla comme man dañuy ñëw di ko fi jënd di ko jaayaat.
Macha Allah.
Sama produit yi, te duma toog na ni kii la wala kii, parce que nit ku baax dafay war a am sutura. Produit yaa ngi nii. Ku bëgg ñëwal. Boo jeexee sa yaram yëpp nga bëgg mu am yaram, diwoo ko guddi ba guddi, nga xëy tàngal ndox sangu dem sa yoon. Bu dee da nga bëgg sa hanche wala sa partie intime wala say ween ak yooyu, diw ko foofu kese. Te lu mu la may du ko jëlaat. Te dama lay assurer ni la benn pot bi soo ko jëlee bala moo jeex, yow di nga gis ni yaa ngi développé. Bu la neexee bu jeexee ni nga yem, bu la neexee nga arrêté, Bu la neexee nga dolli.
Nga arrêté.
Xanaa maa pare.
Yaa pare, macha Allah, macha Allah.
Maa meilleur.
Macha Allah, macha Allah.
Bi si topp mooy ñu ñëw ci bu góor bi.
Waaw.
Dafa am góor ñoo xam dañuy jàmbat naan seen awra day dellu. Am ñoo xam dañ naan sama kanam bu jugee bala maa dem sama soxna mu wàcc, wala bu ma demee sama soxna du yàgg, wala du ma yëg bànneex. Mi ngi nii. Soo koy diw ci sa sexe matin soir, sa kanam dina jug, dina dëgër, dina yokk longueur ak largeur. Booy dem sa soxna di nga am bànneex. Bu la neexee guddi gi booy ànd ak sa soxna nga def ko comme genre huile, diwoo sa kanam, Doog a ànd ak sa soxna.
Sa kanam.
Incha Allah rabbi dina baax.
Dina ko
Dina développé, di nga yëg bànneex te doo gaaw a pare.
Dina ko réyal te lu mu la jox du ko delluwaat.
Te lu mu la jox du ko delloo. Bu ma paree ma ñëw ci saabu miracle yi. Mi ngi nii, gis nga bii pour ku ñuul la, Ouzin, xam nga da ngaa ñuul. Bachir dafa xees, dama defaral Bachir defaral la.
Yaay booy tamit.
Ah, sa teint noir baax na.
Sama teint dafa rafet.
Ay boo dooleel day gën a baax na, da ngay wér.
Day gën a baax.
Comme yow fu ne ngay fëgg. Jëlal bi, boo jëlee bi incha Allah rabbi Cat du la jàpp. Ngelaw du la jàpp. Bu soobee suñ borom te dina ubbi sa buntu xéewal, dama ci defaale bayre. Bu soobee Yàlla ak yonent bi. Jàmm rek ngay am. Te du yàq sa teint, da lay gën a bellil.
Saabu moom dañ see war a am nag, saabu
Saabu miracle mama Talibé Cheikh na. Soo paree ma may la pot.
Day may teint, day may bayre.
Bachir Waaw. Boo paree ma may leen ku nekk pot.
Day fànq cat.
Bii mooy pour ku xees.
Macha Allah.
Li ma wax ci bii la bii di jëriñ. Même chose benn la.
Bii moom pour naar bi la.
Waaw, pour naar bi la. Yaa ngi dégg. Day defar sa teint, day dindi ngelaw, day dindi cat, day ubbi buntu xéewal.
Day ubbi xéewal.
Saabu baa ngi nii.
Macha Allah.
Pareegu ma de.
Ah. Yaay yaay boo jekkoo del baale.
Tey ci meer bari bagage ngeen ñëw de.
Ah, doole yamul nag.
Amul baale.
Waaxu gileem ak waaxu xar bokkuñu.
Amul baale. Fan yii sax sama doom dama leen a xewal, yow xooloo de.
Takk ndeer baa leen boole.
Doo xulli, gisoo dara, mi ngi nii.
Xanaa doo xool.
Bu xanaa doo xool, xoolal bu baax. TikTok, xool leen bu baax, maa ngi ñëw. Xoolal qualité bi pour mag ñi seen yaram yi tàng.
Waaw, ci seddaay bi tamit.
Di ruux, di wow, di xar. Xam nga qualité bi mooy dama defar pot bu mag, defar pot bu ndaw. Mi ngi nii, miracle mama Talibé Cheikh na.
Man li ma gën a neex si produit yaay booy.
Te en plus Qualité bi day faj tànk yu tàng, di ruux, ndiggu luy metti, te day dindi cat, day dindi ngelaw.
Allez-y, waaw. Macha Allah.
Waaw, mi ngi noonu. Ban moo des?
Li ma gën a neex dafa am hygiène, produit yaa ngi noonu dafa am hygiène. te Dañu ko kastale, fu ne mën nga koo yóbbu ci àddina bi, te fu ne mën nga ko faa jël.
Yow tamit. Fépp, fépp, fépp.
Amul boo ko tegee fii mu yàqu, amul problème.
Dama koy teg ci cag-cag yi, fépp, fépp, fépp.
Fu ne lay dem.
Samay affaire moom dama ko def. Ma ñëw nag ci sirop bi nga xamante ni pour góor ñi la. Sirop bi, boo dee lekk te du rees, sirop bi moo ci baax. Su fekkente ni da nga am impuissance, sirop bi moo ci baax. Sirop bi boo ko naanee jëfandikoo, doo am feebaru rein. Te boo ko amee, sirop bi da lay yokk kattan bu baax. Yaa ngi may dégg? Gis nga sirop bi day circuler sa sang. Sirop bi day faj hémorroïde interne, externe. Sirop bi day faj prostate. Sirop bi à base de meen ak samay gàncax.
Macha Allah. Macha Allah.
Mi ngi nii. Xam nga kuy jaay lu wéer, lu wér doo jaay bërigo de. Bu dee lu ñuy naan, doo jaay bërigo. Bu dee lu ñuy lekk, doo jaay dàmba. Lii laay jaay man. Jaayu ma 1 litre, jaayu ma 2 litres, lii laay jaay. Boo bëggee traitement bi, lii laa lay jox.
Ñaari.
Déggoo ma de.
Macha Allah.
Nga jël ko ci kattanu Yàlla, te day tax doo constipé. Soo koy naan da ngay dem toilette largement. Doo am benn problème constipation.
Problème digestion.
Ndax yaa ngi may dégg? Ndaxte booy Boo dul digérer da ngay constipé.
Maa lay dégg.
Léegi nag boo constipé wul, da ngay digérer force. Ndax yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Waaw, maa meilleur. Maa meilleur. Ñu jàll ci beneen xam-xam.
Macha Allah. Macha Allah.
Ayca.
Ah, dafa mel ne nag wàllu pommade yi dafa mel ne jeex na. Am na yeneen yu des, mais nag wàllu AVC ak wàllu nopp tamit, wàllu papier, ñu nekk Europe yàgg fa lool, ñu leen di nax guddeeg bëccëg te mënuñu si dara. Loolu xam naa di nga ci sànni kàddu.
Ndeysaan, dangaa ñëw ci nax rek, sama yaram dafa am lu mu yëg. Barki dem dafa am ku ma woo ni ma taalibe Cheikh na. Ma ni ko naam, mu ni ma man de wax dëgg Yàlla, ça fait un an maa ngi lay topp di la xool. Mais man damaa ragal. Ndaxte li ñuy nax dafa bëri. Ñun moodu moodu yi. Dañ ñuy nax, danga ci gis nit wóolu ko. Yónnee ko sa xaalis, di ko woo du la jël. Wala mun la dinaa la yónnee bagage, doo gis bagage. Moo tax man ma ragal. Ma ni ko xam nga man nu may liggéey? Mu ne ma ne ko dama lay wax li may seetee. Nga dugal ko première chose, ndax kër boo fay dem ci bunt bi ngay jaar. Ma seetal la. Su ma la seetalee, bu dee gis naa la, la ma la wax doy na la. Sa sarax laa lay wax. Bu dee am nga fi koo wóolu, nga jox ko mu jënd indi. Bu fekkee wóolu nga ma, nga jox ma ma jënd, montré la say sarax ba nga gis. Ma defaral la. Liggéeyal la li nga bëgg. Yónnee la ko, nga def li ma la wax. Ba li nga ma wax sotti, nga door maa fay.
Macha Allah.
Mu ne ma taal bi chaîne. Ma ni ko naa, mu ne ma man musuma gis lii. Ma ni ko man lii laay liggéeyee. Parce que aussi tamit dama sonn ci ay taalibe chaîne dañ lekk sama xaalis. Taalibe chaîne dañ ma def nii. Taalibe chaîne dañ maa def nii. Ci loolu laa sonn. Yaa ngi dégg? Bi ci topp mooy ñi nga xamante ni dañuy ñëw ci sëriñ, ni la dama bëgg nga dimbali ma te Yàlla tax. Sëriñ ba ni leen nangam laay seetee. Ñu ne mënuma ko, dimbali ma te Yàlla tax. Ñoom laay lancé benn sànni benn message. Gis nga loxoy kese naxuli béy. Te ku bëgg dara da ngay def dara. Gis nga tubaab bi sax boo demee ni ko na la financé, danaan la loo denc. Yow seetkat da ngay seet. Ci li ngay seet nga yaakaar yow sa njaboot ak ku la yaakaar. Da ngay faj. Ci li ngay faj nga yaakaar yow sa njaboot ak ku la yaakaar. Nga gis ko mu toog ni damay dimbali jaam ñi, tax nga insisté ni far force na la dimbali. Ci lan? Ci baatinam ak jaayiram. Baatinam ak jaayiram mooy xam-xamam ak alalam. Loolu mënul nekk.
Loolu mënul nekk. Yaa ngi dégg? Nan leen xool nu ñuy àndee. Ñu ànd ko mu rafet, kenn bañ a lor sa morom.
Waaw, kenn bañ a lor sa morom.
Waaw, loolu message la bu ma doon jàllale.
Macha Allah. Daanaka digganteem ak Sans Limites man fi laa ko fekk, ndax te man léegi mu am fi un an, te boobu ba léegi nag xam naa moom moo digganteem ak Sans Limites bu matul 2 at war na man 3 at, te kenn musu ñoo woo téléphone suñu service commercial. Loolu moom dama koy préciser quand même, ndax ñun daanaka chaque jour ñu wooñu ni mara bi ngeen jëloon wala mara bii daf maa dóor nangam, ay mara yoo xamante ne ak ay voyante yoo xamante ne xam nañ leen ci réew mi. Chaque jour ñu woo ñu dinañ kalaamee ak ñoom naan ay millions lañ leen dóor. Moom nag kenn musu ñoo woo, Yàlla rek moo tax muy wax, kenn musu ñoo woo téléphone ni taaliba Seex naa Saad bu dama ko envoyé sama xaalis te defalul ma sama liggéey wala la ma defal gisuma sama bopp. Loolu je tenais à le dire quand même, ndax nag dafay am solo bu bésu seede jotee, li nga xam da nga ko war a seede. Yaa boobu ñu war a dugg ci actualité wala daa am looy dolli ci wàllu ñaan beeg yooyu?
Non, ñaan bi juste que rek neen Mama Talibé Cheikh naa ngi nii. Képp ku ko contacter, bu dee seet, incha Allahu rabbi, danaa ci defal la ma mën. Bu dee faj, danaa ci defal la ma mën. Bu dee ñaan, danaa ci defal la ma mën. Ñaan nag dafa yaatu. Mbirum wàllum doom, mbirum wàllum këyit, mbirum wàllum ànd ak sa borom kër wala nga ànd ak sa soxna amoo leen jàmm, wala mooy loolu seeni da ngeen a nekk ci ay xat-xat. Lépp loo gis rek loo xamante ni ñaankat war na cee mën a ñaan, loo ma ci wax bu ma ko mënee ci kàttanu Yàlla, xam ne bu ma ci togee loxo suñu borom may ma yëqiin la ma ko bëgg am, ah ñëwal, ubbil naa la bunt yi. Waaw, mais nag lu ma mënul, kenn mënu ma koo def loo. Lu ma yaakaaroon danaa ci am ndam, kenn mënu ma koo def loo. Boo ma lalaloon ay milliards it, bëgguma, doy na. Foofu loolu laay wax. Waaw.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Taalibe Seex na Saad bu borom 19 trondoo yi, 20 trondoo yaa ngi ñëw. Bu ñëwee 20e bi dañu koy baare wala ñu jox Bachir mu jël si. Ñu dugg si àll actualité bi. Ousmane Sonko le 2 dafa war a jàkkaarloog Mame Mbaye Niang ci wàllu procès. Ñenn ñi ngi wax ci xibaar ni moom nee na du dem. Est-ce que ragaluñu bu ñàkkee bañ a dem ñu koy jëlee yooyu mu jiir coow?
Ousmane Sonko na dem. Na dem. Te Olof Njaay dafa ni nguur dafa bëri doole. Te dëkk boo gis dafa am yoon. Bu doon sama sago, suñ ko woowee day dem wuy ji. Lu ko yoon may mu jël. Ndax yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Bi ci topp mooy suñu réew mii nañu ñaan. Kilifa diine yi nañu jóg. Kilifa aada yi nañu jóg. Ndax suñum réew dafa toll ci point bi nga xam ni réew mu fa mësaana toll, citoyen yi fa dëkk tiit nañu. Ndax suñum réew dañ fee toogoon di sonn, di xuslu, ba Yàlla may ñu li nga xamante ni pays africain bu mu ko may da ngay développer plus rapidement. Yàlla may nañu ko. Te amul pays africain bu ko amul te amul ñol-ñol. Ñun nag am nañ yaqin ni mën nañoo am ñol-ñol, waaye mën naa bañ a métti, ndax kilifa diine yi fi tëdd ak ñi fi toog, kilifa aada yi fi tëdd ak ñi fi toog. Waaye doomu aadama léegi day demee naf su bakkanam. Naf su bakkan boobu moo tax lu bëri dafay métti. Ba moo tax nañ leen def ñaan ci réew mi. Te Ousmane Sonko, ma koy ñaan na dem wuyu ji. Na dem wuyu ji. Boobu ba léegi mi ngi jaabante di dem di ñëw. Na dem wuyu ji. Te mu ñaax ñi topp ci ginnaawam, ñu ànd ak dal. Ndax Ousmane Sonko dafa toll ci réew mi fi nga xamante ni jaral na ay militant am lu ne. Te effectivement am nañ ci droit, ku nekk ki nga bëgg, ku nekk ki nga bëgg a jàppale. Waaye na leen ñaax, xamal ne li leen bu mu leen xeexloo, bu mu leen xulooloo, nañu wut seen i carte d'identité, seen i carte électeur teg. Bisu voté ba ñu dugg ci gisee bi xam ko ñuy voteel, moo gën xeex. Xale yi aussi ñu delloo si seen xel, xam ne ñoom ñoo nar a doon ëllëgu réew mi. Ñu bàyyi xel. Tamay ñaan bépp borom kër, bu subaa le premier ci guddi, na nga jënd glace nga teg ko sa buntu kër, ñaari glace nga teg ko sa buntu kër. Réew mi buñ ci jugul moins de geste, wallahi lazim li ñuy gis ci réew Afrique di ñu ko gis fii. Mais nag Yàlla bëri na sutura. Nan leen ñaan. Nee naa la sànq, réew mi toll na fi nga xamante ni képp kuy borom kurus ne la watoo.
Ndax daal li ñu gis ci wàllu baatin daal li ñu gis ñu ñëw ak yooyu.
Bu tayee ñu ni Ousmane Sonko, suba ñu ni kee, gannaaw suba ñu ni Mimi Touré, gannaawaat suba ñu ni kee. Réew mi dafa pëcc xoo fi ñu toll nii. Képp kuy borom kurus ne la watoo, Yàlla na leen Yàlla nangul seen ñaan.
Amiin.
Waaye lii may gis, lii may gis à chaque fois nag borom xel.
Yaa bi xoolal caméra bi nga wax li ngay gis.
Lii may gis, ah li may gis neexuma dara. Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd.
Amin, amin, amin. Ñu fàtt ñaari glace la wax, dafa mel ne bu ñu ñëwee ci guddi Waaw, suba Teg ko ci buntu këram.
ñaari glace suba le premier ci guddi. ku nekk teg ko ci buntu këram. Incha Allah. Te Ousmane Sonko, ñu ngi koy ñaan na dem rek wuyu ji. Lu ko Yàlla may rek mu jël. Yàlla bëri na sutura. Fi àdduna la. Lu fi am lu nekk rek mësoon na fi am. Lu fi xew lu nekk rek mënoon na fi xew.
Macha Allah.
Réew mi suñum réew la. Gaal gi dafa tegu ci mbeex mi. Bu dëngee ñun ñëpp dañuy suux.
Kon nañ ñaan Yàlla gaal gi jub ba teer ca tefes ga. Ñu wàcc ku ne bay sa waar. Loolu rek la ñuy ñaan.
Macha allah, macha allah. Ñu yeewoon ak xibaar boo xamante ne sax soo koy xibaar sax naanaka du neex, ndax ay wàllu fay ak yooyu si diggante As John ak nga xamante ni moom mooy Cheikh Yérim. Ñeneen ñi naan ku laal Sonko sànku, ñeneen ñi naan livre ba ak la mu wax Sonko moo ko nar a yóbbee nii, te bu deful naan xale bi day ñibbi. Noo ko gisee?
Xam nga man sëyu jàmbur yi dama ci dul faral di wax. Ndax keroog introsène nga ne ma ci diggante sama loo xaas, gis nga li ma ci wax. Sëyu jàmbur dama ci dul faral di wax. Ndax man dama bëggul kuy pronostiquer vie privée jàmbur. Mais dama bëgg a xam ni tooñ du gàllaaj. Te Olof Njaay nee na ku ñu jiiñ tooñ ren ba déwén mu jig la. Booba dañ la koo jiiñ ci waxi kese. Waaye nga def ñu jiiñ la ko, bala muy yàgg dañ ci teg suñu bët. Ndax yaa ngi may dégg. Bu ci topp nag mooy ah na waxtaan ak soxnaam rek. Yàlla def jàmm.
Ay, xale bi la jar na dem waxtaani nag, jar na yónni Basir, jar na yónni Ousin, ñun ñëpp.
Man sax suñ ma yónnee ma dem.
Waaw, pourquoi pas.
Man sax suñ ma yónnee ma dem. Ndax xam nga Cheikh Yérim man dama ko bëgg. Ndaxte dañ ko tuddee Cheikh Yérim Ndumbaan.
Waaw, Cheikh Yérim.
Te ku ne xam na ni man xaadir laa. Te Cheikh Yérim Ndumbaan ku ne xam na ni Cheikh na Cheikh Saad boo ko defoon xut bu rabbaani. Kon nag man Cheikh Yérim dama koo bëgg.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah.
Waaw, kon nag di ma koy wax rek mooy na dem waxtaan ak soxna si rek. Sëy yàgg na am problème. Waaw.
Sëy yàgg na am problème. Macha allah, macha allah. Lan la ñuy tëjee waxtaan bi, ndax ñu ngi si catal émission, wala lan nga siy dolli si émission bi?
Waaw, xanaa di boole rek ñaan rek. Émission bi doy na. Li ma ci boo dolli rek mooy ñaan. Yaa ngi dégg? Ñaanal suñu réew mi Yàlla def ci jàmm. Yàlla musal ñu, sàmm ñu, aar ñu, yiir ñu, yërëm ñu. Loolu dong laay ñaan.
Yaa xanaa nga fàttali numéro yi rek bala ñoo
Waaw, 78 295 62 85, 77 110 19 37, 77 194 52. Loolu mooy sama numéro. Yéen ñi seetaan live bi, mi ngi ñu épinglé foofu noonu. Yéen ñi nga xamante ni yéen da ngeen di seetaan vidéo bi, mi ngi ci suufu banderole bi di daw. Képp ku ma ci contacter rek, lu ma ci mën, muy ci seet, muy ci ñaan Yàlla, muy ci faj, muy ci produit yi, lépp lu ma ci mën ci kattanu Yàlla dinaa la ci jàppale. Naan ba beneen yoon ci beneen numéro ak Sans Limite, télé bu mag bi ci réew mi.
Jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.